Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 15 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru février ci atum 2022. 15 bokkul ci limi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk nag dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc, daan na wax ñaan gi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci ñàkk ak néewle ak toroxte. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaquul: allahuma inni audu bika min alfaqri walqillati waldillati wa audu bika min an uzlima aw uzlam. Rawahu Ahmad.